Yàlla jëkk a amal bi mu bëggee amal mbindeef yi mooy leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leeram mooy njëlbéen mboolem lu Yàlla sàkk, te lépp lu Yàlla sàkk itam ci leeram tax na bi moom bàyyee doom bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo fi nekkoon ba nga xamee ne dara nekku fi ca asali asali asal moo amul ba ñuy takk ay at. Yàlla ak ñàkk mosu koo jiitu ndax bon muy mbindeef naka nga xam ne ko mujj mukk moo fi nekkoon ba fi dara newut, bu yépp jeexee itam moom moo fi des. Ba mu bëggee amal yëf yi la ci leeram ne ko nekkal di haqiqatul muhammadiya, mooy cosaani téeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne lépp lu am ci la jóge de. Moo tax yonentu Yàlla dana ko wax ne ko bind naa la ngir sama jëmm yi ci def yëpp bind naa leen ngir yow. Lépp lu Yàlla sàkk muy nit ki nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi ak jinne ak malaayika yi ak asamaan ak suuf, mbindeef yi kaw ak yooyu suuf, addina ak alaaxira, lu leer ak lu lëndëm, lépp lu Yàlla sàkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu sàkk ko te ci leer ak yonent ba la jóge de. Moo tax mu ne man ci Yàlla laa jóge, jullit ñi nag ci man lañ jóge de, waxul ñi du jullit, waaye lépp lu Yàlla sàkk rek ci leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la jóge de. Moo tax mu ne moom mooy cosaanal bàyyi ak doom yi yépp, mooy seen moo leen judde. Topp ba nga xamee nag ne Yàlla bëgg naa amal mbindeef yi, mu bind mbindeef yi nga xam ne ci lañ dëkk léegi de. Lu Yàlla jëkk a sàkk asamaan ak suuf, gannaaw boo xamee ne géej yi asamaan ak suuf, ndax géej yi mu ngi jóge ci ñaqu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ko Yàlla amalee mi ngi ko amal ca melow jëmmam ja nga xam ne amul melo, dayob taar dayob mat, xamal jëmmi doomu aadama nag ci jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci melo nga xam ne su Yàlla doon am melo woo melo moom lay meloo de, mooy Muhammad. Gis nga doomu aadama ju nekk Yàlla nga ko bind ci melow Muhammad. Bopp bi miim la, mbagg yi aadam dellu la, biit bi beneen miim la, tànk yi soo ko talalee muy deel de. Muhammad kuy dox rek Muhammad nga. Moo tax ba xéefar yi sax balaa ñoo dem safara ba ta nga xamee ne kon nañ seen melo woowu de, dañ leen di soppi ay golo ak i mbaam dugal sax leen yóbbu safara, waaye baatab Muhammad bi moom mën na dem safara de. Bi nga xamee nag ne Yàlla ko bind ci melo wu rafet woowu, muy jaamu boromam di ko sabbaal di ko toroxlul ay junni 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 million jaar, ndax booba jamono amagut. Yàlla ba mu bëggee amal leneen nag dafa sàkk tëjalli. Tëjalli mooy luy misaalam ci suñ bindee yi de, mooy seetu. Seetu boo ko tiimee looy gis du sa bopp ngay gis, li ngay gis mooy yow da du yow. Loolu mooy misaalam tëjalli. Yàlla dal di sàkk seetu ba nga xamee ne yonente seetu na ba gis na wu rafet wi nga xam ne moom la ko Yàlla bind, mu xam kersa ci boromam dal di ñaq ñaqawoo rogaat dal di nekk géej gi de. Moo tax li Yàlla bind yépp géej gi gën a bëri, te géej gi ëpp te moo ci njëkk. Lu jiitu asamaan ak suuf, aras ci ko géej gi la tegoon de. Wa kaana arshuhu alal maa'i, alquran wax na ko de. Bi géej googu amee nag Géej googu wegu bi nga xam ne moom la wegu kanam ak yonent bi feeñoo moo tax géej di lox. Foo fekk géej rek ma ngay lox de, mooy yëngatu googu muy yëngatu day ci cosaanal te jël yi ba la bàyyi ko leen. Ba loolu amee nag, ba Yàlla toog ba bëgg a sàkk nag ay mbindeef yoo xam ne dana ci sàkk ñu texe ak ñu texaari, mu dal di sanc àddina rek. Mooy géej googu nga xam ne moo fi nekkoon. Yàlla bind ngelaw, ngelaw li di ñëw di fuuf di géej googu, di ko fuuf di ko fuuf ba am purit daje ca. Purit moomu Yàlla wowal ko def ko muy suuf. Purit moomu ba mu woowee ba nekk ay xeer, xeer yooyu ngelaw la di ko fenqe, saxat génn ca saxat soosu la Yàlla def ko muy asamaan. Gannaaw ba nag la Yàlla teqaleen mbindeef yi nag, bind asamaan yi def leen ñi dee juróom-ñaar, mu bind suuf yi def leen ñi di juróom-ñaar. Bésab dibéer ci la Yàlla sañc àddina, ci la bind asamaan ak suuf, samp garab yi. Moo tax ba tey ñuy taamu bésab dibéer ci bésab sanc, ndax ci la Yàlla sanc àddina de. Bésab altine Yàlla bind jant bi weer wi ak biddiw yi ak mboolem yi dox ci asamaan yépp, digal leen ñuy dox. Moo tax altine di bésab tukki ba tey. Talaata Yàlla bind jur gi ak ndunda gi ak njaali, daganal tuur seen deret. Moo tax talaata di bésab tuur deret. Nampataloo xarfal yépp taamu na ñu di ko def ci bésab talaata. Àllarba mu bind géej gi yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina, muy bésab naan saafara, dagana mu bind dex yi daganal seen ak naan. Alxames mu bind aljanna ak safara, xemeem lu aljanna ragal lu safara. Moo tax bésab alxames di bésab ñaan Yàlla. Àjjuma Yàlla bind Adama, ca saa su mujj sa mu bind Hawa jabaram may ko ko. Moo tax àjjuma di bésab tey. Ba nga xamee ne aset ñëw na nag, aset Yàlla bindu ca dara. Aset jooy ne Yàlla bés bu nekk sakk nga loo ca bind, lu may man binduloo ci man dara de. Yàlla ne ko may naa la sa njël gi ku ci jëm rek di tukki, soxla soo xam ne soxla si farata la, dana faj soxla soosa de. Moo tax bési aset itam bokk ci bési tukki yi. Yéen dafa daa taamu muy tukki muy bésab altine wala alxames wala boog aset de. Yàlla loolu lay wax ci alxuraan léeg-léeg naa bind na àddina asamaan ak suuf ak liñ lamboo ci mbindeef ci juróom benni fan. Juróom benni fan booba fan amagut, waaye su bés yi amee ëllëg, ay suñ nattalee ni bés yi am nañ ëllëg, bésu dibéer mooy bés bu njëkk bi, bésu altine mooy ñaareel, talaata, alarba, alxames, àjjuma ba ci aset bés baay bi jeex de. Ba Yàlla bindee àdduna noonu may Aadama Hawa mu sëy ak moom, moo tax àjjuma itam di bésab tey de. Juróom benn fan yooyu ci la Yàlla bind àddina. Su ko neexoon mu bind yépp ci lu matul benn minute, waaye daf ñuy jàngal yéex doomu aadama yi nga xam ne ñoo fasoo dëkk àddina si, te ñoo fasoo jëriñoo mbindeef yi Yàlla sàkk. Ñoom seen mbit du mën a sotti lu muy ci yéex rek. Tàmbali def tey, boo lëgee nga teg leneen, boo lëgee nga teg leneen ba bu muy mat de. Moo tax ba képp koo xam ne sa mbit tëgg nga ko ci yéex, sa mbit dana jub, waaye képp koo xam ne tey sa mbit tëgg nga ko ci yàkkamti rek, sa mbit dafa yàqu de. Yàkkamti mi ngi bàyyi ko ci seytaane, yéex mi ngi bàyyi ko ci Yàlla de. Ndax Yàlla mi bind àddina ci juróom benni fan, mënoon na ko bind ci benn seconde de. Ba nga xamee nag ne loolu am na, Aadama mi nga xam ne moom la Yàlla mujj bind, bind ko ci bésa àjjuma ak Hawa jabaram ak liñ lamboo ci doom, ñoom la Yàlla may nag lim bind lépp ñoo ko njariñoo de. Suuf si ñoo koy dëkkee, day di tabax ak a toj, di jëmbat ak a buddi, di bay. Asamaan si ñoom la tiim, jur gi ñoo ko moom, ñoo koy tàggat, ñooy ratt, ñooy rendi, ñooy war bu leen neexee. Lépp Yàlla sàkk garab yi ñoo moom seeni garab, ñooy yarlu, ñooy gor seeni garab, ñooy xànce. Lépp lu Yàlla bind, bind na ko rek ngir doomu aadama. Moo tax mu ne wala si xalaqa lakum maa fil ardi jamii'an, bindal na leen lépp lu nekk ci suuf, lépp lu nekk ci kaw suuf, doomu aadama yi ñoo ko moom, ñoo ko xeeyoo te ñoo koy jëriñoo rek. Ba loolu amee nag, Yàlla yónni, Yàlla bind aadama def ko muy xalifaam ci suuf. Gannaaw bu mu ko dëkkalee aljanna ci coobareem, génne ko ci coobareem, wàcce ko ci suuf, def ko muy xalifaam. Wax malaaka yi ne leen maa ngi def aadama muy sama xalifa ci suuf de, ndax aadama moomu moo nangu la nga xam ne Yàlla gaaral na ko ñooy asamaan ak ñooy suuf ñëpp ñu bañ, moom mu nangu ko de. Yàlla ba muy bind mbindeef yi, bind na aljanna ak safara, dig na aljanna ne dana ko feesal ak i soppeem, dig safara ne dana ko feesal ak i noonam de. Ba Yàlla bëggee dëggal doyal boobu nag, mu wax malaaka yi ne leen ku ci nangu ma dawal ngir fi ci gannaawam mu jur ay doom, doom yooya ma sàkk ca ñoo xam ne gëm nañ ma feesale leen aljanna, ma sàkk ca ñoo xam ne gëmuñ ma feesale leen safara, ndax li ma doyaloon aljanna ak safara de. Malaaka yépp bañ. Mu de mu waxoon ni ñu bañ. Moom lay wax naa aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insaan. Mu wax ko Adama, Adama ne ko man nangu naa de. Mu ne ko danaa yàq sa der nag, wax ne da ngaa mooy sama ndigal moo tax ma wax génne la aljanna dëkk la ci suuf. Mu ne ko su jë sa ngërëm nekkee rek faale wu ma de. Yàlla daldi wàcce Adama mu nekk ci suuf, mu daldi ko may Adama muy jabaram, mu may ko Hawa muy jabaram. Hawa ëmb na 20 biit, bu ci nekk ay seex la, góor ak jigéen. Lu mooy caat ma siisu moom rek moo ci juddu di moom kenn rek. Ba nga xamee ne doom yi màgg nañ nag, Adama di def góor gi nekk ci biit bële mu may ko jigéen ja nekk ci biit bële, jigéen ja nekk ci biit booba mu may ko góor gi nekk ci biit bi. Ba wuutee ëmb yi moo taxaw taxawaayam wuutee askan yi de. Ci sariya bu Adama da loolu dagan na de. Ni ki nga xam ne sooy denc jabar ngay dem ci beneen askan, doo denc sa jigéen sa doomu baay, xanaa doomu beneen baay ngay jëli. Naka noonu booba itam doomi Adama yi ku ci bëgg a denc jabar doomi beneen biit ca ngay dem denc rek. Ba Adama deewut lu mooy gis na ci doomam ak i sëtam 100,000 ci bakkan de yu teew fi kanamam de. Ñooñu ñoo dundal àddina ba dund àddina si dund baax si fi léegi ñuy wax 3 milliards de. Adama moomu Yàlla daal di ko wax ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind suuf, moo tax ma bind asamaan, moo tax ma bind aljana ak safara, lépp lu ma bind moo tax maa ngi koy dawal ci sa gannaaw mu bokk ci sa ngir de. Loolu la ko terale ba nga xam ne nangu naa génn aljana ñëw dëkk ci suuf rek. Moo tax we lam ko waxoon ne dana yàq deram, wax na ko waasee Aadama rabbahu fa xawaa, waaye teg na ca suma tabi rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Boromam tànn ko nangul ko tuub te jubal ko de. Waaye lekk gi nga xam ne Adama lekkoon na ko garab ga, Yàlla tudde na ko bakkaat, ndax wuute naag la ko Yàlla digaloon. Fekk na booba Yàlla ngi ci xereñam, foofu la mën a jaar rek ba génne Adama aljanna de. Waaye lekk gi Adama lekk garab ga moo ko sababal mu nekk bàyyi mboolem yonent yi, di bàyyi yonent Yàlla Muhammad ki nga xam ne mooy sanga booy mujj de, mooy sanga booy jëkk booy mujj de. Adama nag Yàlla def leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ci gannaawam, kum taxaw rek malaaka yi rang ci gannaawam rek di ko seetaan. Mu ne Yàlla lu malaaka yi seetaane? Mu ne ko leer ak ki nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind àddina, moo tax ma bind alaaxira, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy seetaan ci sa gannaaw gi de. Mu ne ko defal ma ko ci sama kanam ma mën koo gis de. Yàlla dal di jël la ci leer ak yonent bi feeñal ko ci baaraam déy bi. Waaw, ne ko am na yeneen ci saabaam yoo xam ne duñ ca xarikoog moom. Leer ak Abubakar feeñ ci baaraam sànnikaay, leer ak Omar feeñ ci baaraam bu gudd bi, leer ak Usmaan feeñ ci baaraam bi ci des, leer ak Ali feeñ ci Baaraamam waaw sànq lañ bi Adama di ko xool de. Melo Adama bu jëkk mi ngi mel ni weex, nii weex bindoo noonu la der bi bindoo woon bu jëkk de. Doomu Adama mooy jamono yi ñuy wax jamonoy doj yi, boobu doomu Adama dañoo mel ni ay xeer. Ba tey soo toppee jeexit da nga gis jëmmi doomu Adama yoo xam ne mi ngi mel ni xeer de, mooy ba doomu Adama yi melee ni we de. Moo tax wee am na xusuusiya boo xam ne moom rek ko lamboo. Boo xamee ne ree not na la ngay ree ba kekku te mën ngaa dog ree, boo tax xoolee sa we rek ree dal di dog rek day lay ngir lim lay fàttali leer ak yonent gi nga xam ne moo ci feeñoon sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee nag siisu juddu, ba siisu juddu moom di caat, moom fixul ak kenn xanaa di kenn de. Ba siisu juddoo rek Adama gis ne leer gi nekkoon ci moom ba malaaka yi di ko sujjóotal fu mu toll ñu rang di ko xool, toxoo na ci moom léegi ma nga ci siisu doomam de. Mu dénk siisa ne ko leer gi nga xam ne moo tax Yàlla bind ma, moo tax Yàlla bind asamaan ak suuf, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa ne toxoo na ci man léegi mu ngi ci yow, bu ko denc bu ko sotti ba muy juróom ak jigéen ji laab de. Foofu lañ tàmbali di tànnal yonent ay ndey yu laab ak ay baay yu laab ba mu génn diggante Abdoulaye ak Aminata de. Waaye siisu maamam la ci lu wét, Idrissa maamam la ci lu wét, yonent Yàlla Nuun, yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Ismaila mooy maamam ci doomi Ibrahima. Gannaaw Ismaila nag diggante Ismaila ak Adnaan xaskankat yi wax nañ fi yu bari yoo xam ne yonent bi dëggalu ko, waaye diggante Adnaan ak Abdoulaye moom yonent ne li ñu fi wax lu wét la de. Na ne bu kuy lim ay maamam bul weesu Adnaan de, loolu rek moo wét ci lii bindkat yi bind de. Waaye diggante Adnaan ak Ismaila bindkat yi bind nañ fi loo xam ne yonent nangu ko de sallallahu alayhi wa sallam. Leer bi di joxante nag di toxoo ci ndeyu bàyyiwu laab di jëm ci ndiggi ci di roomi jigéen ñu laab ba génn ci diggante Abdoulaye ak Aminata de. Ana ku jëkk a dëkk Makka ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Qusay Ibnu Kilaab. Makka Kaaba gi tabax nañ ko fukki yoon ci jamono. Tabax bu njëkk ba malaayika yi ko tabaxoon moom la Adama doon xaj. Adama xaj na 40 yoon. Ñu ne yonent lum daa war di bàyyi ko Hind fa gën a sori di daa dem Makka di aji. Ñu ne yonent lum daa war mu ne amul jenn daaba jaatoon Adama, ndax garab yi nga gis Adama den fi doon de daf daa dox ak tànkam. Adama tabax da moom itam tabaxee malaaka yi tabax ak Adama moo ci topp. Gannaaw ga Siisu tabax na ko. Gannaaw ga yonent Yàlla Ibrahima tabax na ko. Mooy ji Yàlla nett li ci alxuraan mooy tabax ak ñenenteel bi. Gannaaw yonent Yàlla Ibrahima Amaaliqatu yi tabax nañ ko. Gannaaw Amaaliqatu yi Jurum tabax nañ ko. Ñooy arab yi nga xam ne ñoo dëkke woon foofu ci Hijaas. Gannaaw tabax ak Jurum Qusay Ibnu Kilaab tabax na ko. Gannaaw Qusay Ibnu Kilaab Quraysh tabax nañ ko. Gannaaw Quraysh Abdullah Ibnu Zubayru tabax na ko. Gannaaw ga Abdullah Hajjaaj Ibnu Yusufa toj tabax ak Abdullah Ibnu Zubayru tabaxaat ko. Tabax ak Hajjaaj bi mooy fukkeel te moo fa nekk ba tey de. Qusay Ibnu Kilaab arab yëpp booba saba yi lañ dëkk ca Yaman. Ba nga xamee ne yanam saba yi ma bënn na nag mab saba yi yaaram yëpp tasaaroo, pencam saba yi tas. Moom la yaaram di wax na mbooloo mu tasaaroo te dootuñ daje. Ñu ne tasaaroo nañ ba mel ni pencam saba yi. Ñaa dem Kuufa, ñaa dem Misra, ñaa dem Saam, ñaa dem Makka. Gi ca Qusay Ibnu Kilaab moom Makka la dem, yaayam daf ko boot daw ak moom ba ñëw Makka de. Moo tax ñu tudde ko Qusay. Qusay bii firi aji sori, ndax li yaayam sore ak moom dawe ko ca Yaman ba indi ko ci Makka. Qusay yaru foofa nag ca yaaram ya nga xam ne ñoo ne foofa ba Makka. Ca jamono jooja bés mu naan sàngara ba mandi rek dal di ngëb kaaba gi ne ana kuy ñëw ma jaay ko kaaba gi ci mbuusam sàngara de. Ah, Qusay ibnu Kilaab ne ko man, mu dal di ko indil mbuusam sàngara, mu ne ko bindal signé, mu bindi signé ne jaay na kaaba gi Qusay Ibnu Kilaab ci mbuusam sàngara de.
Daldi signé yaaram nag lu mu bind signé ko rek jeex na de. Ba mu xisee ñu wan ko mbindam rek mu wéyal ko de. Moo tax Xusay moo jëkk moom Makka ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent ngi parel yonent bi, Yàlla ngi parel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xusay daal di def Makka ay xaaj, dëkk Bani Haasim nga xam ne fi lañ dëkk, ñeenti doom la amoon. Amoon na Abdu Manaaf, Abdu Shams, Abdu Daar. Ba nga xamee ne loolu am na nag ak Nawfal, ba nga xamee ne loolu am na nag moo sakk, moo jëkk a sakk Daaru Nadwa, kër goo xam ne dañ fay daje di diisoo, mooy assemblée yi gouvernement yi def ba léegi de, nga xam ne fa lañ mujj a daje di fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla digal ko génn gàddaay, waaw dem Medina de. Ba seen not jël kaaba gi, te kaaba gi booba kee yu bëree ngi ci béjjën yi nga xam ne moo doon béjjëni xaafam yonent Yàlla Ibrahima miñ jote Ismaïla doomam, ma nga woon ca kaaba gi di wurus wu jóge aljana ak weya, ay kéwél wurus yoo xam ne buur yi àddina yi ñoo ko daa addi yàlla kaaba gi. Ku say jël yooyu yëpp daal di ko def ci sam-sam, daal di ko sakk ba maasale ko ba kenn xamatul fu sam-sam nekkoon rek. Ñu toog diir bu yàgg nag kenn xamatul fu kaaba gi nekkoon, kenn xamatul itam fu waaw sam-sam nekkoon de. Ba nga xam ne bi Yàlla bëggee dekkal sam-sam nag, ndax yonent baa ngi bëgg a feeñ sallallahu alayhi wa sallam, Abdul Mutalib daal di tëdd nelaw. Ba mu nelawee gént ñëwal ko ne ko Abdul Mutalib, sa borom ne nga gas sam-sam de. Mu ne sam-sam mu ana luy sam-sam? Dellu nelawaat, ñu ne ko sa borom ne na nga gas Tayba, sam-sam am na 30 tut. Sa borom ne nga gas taamu toomin wa shifaa suqmin. Nelaw lu mu nelaw rek gént dikk ne ko gasal teen boobu de. Mu yeew bés na ne man teen bi ma Yàlla yi gasloo ana fu mu nekk ci àddina. Dellu nelawaat, ñu ne ko ci diggante sébrit sa ak fa baaxaañ bay cop ak fa xorondom kër xorondom nga nekk, diggante yett yooyu soo fa seetee rek ci sam-sam de. Abdul Mutalib daal di ñëw ci capp cappali bant ci diggante boobu, fekk na gis na kër xorondom gi, gis na itam fi baaxaañ bi cop, mu def sebrit, mu ne sebrit si na daana sebrit benn buuse dàq yëkkam jëme ko ca marbat ba, dàq ba jub Abdul Mutalib rek yëkk wa ci suuf lànk rek ne dootu dem ba mu rendi ko foofa sebrit sa def fa def. Mu daal di gis nag mandarga ya, sebrit saa ngi te def xorondom gaa ngi fii baaxaañ bi coba nga bi, muy ñetti barab muy capp cappali bant ci diggante bi de. Quraysh ne ko Abdul Mutalib looy capp cappali bant di wut? Mu ne sam-sam laay wut. Ñu ne ko sam-sam mi nga xam ne alaku na lu jiitu sa juddu, ana foo mën a gisee sam-sam? Muy wut di wut ba gis pëndëb pindab teen ba de, pind ba nga xam ne yonent Yàlla Ismaayila moo ko pindee woon sam-sam. Abdul Mutalib feeg ca de. Quraysh dal di ñëw nag gaañaane ko ne ko lu yàgg-yàgg nag duñ ne Abdul Mutalib moo gas sam-sam, Banu Haasim yóbbu moom puukare ba dina yem te ñun duñ ci bokk de. Xaaye ko bu bëggee gas rek ñu xaaye ko, te booba moom kenn rek la. Booba la nisar ne yow Yàlla soo maye 12 doom yoo xam ne ay góor la ñuy ponkal, yoo xam ne bu meree taxaw ñoom ñëpp ñu mer wër ma, waaw danaa ci rendi kenn jaamoo la Yàlla de. Yàlla daldi ko may la nga xam ne moom la mébét woon. Moo jur moo Abdul Mutalib, mu jur Abdul Manaaf, Abbas. Quraysh mësuñ koo gisee ba jëmmi bés muy dem romb jigéen, te jigéen bi dafa yaa bopp jàngoon na téere jëkk ya te bu xaabale itam. Jigéen ji ne ko ey ñëwal daanu ci sama kaw, booloog man benn yoon rek te ma jox la lu day ni liñ la jote woon ci gëlëm de. Abdoulaye ne ko am maa def lu xaraam kooku dee am bu fekkee amuloo jabar, boo demee wutal jabar te nanga ko wut ci Bani Soorata de, ndax yonent boobu ci Bani Soorata lay juddu de, ñooy doo ay ndeyam de.
Naa ko def Abdul Mutalib daal di ñëw takk Xaalatu magi Aminatu, takkal Abdoulaye Aminatu rakkam de. Aminatu waaw daal di ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Quraysh ne bàyyi ba waaw doom ja gañe na bàyyi ba de. Ba nga xamee nag ne Aminatu Abdoulaye nga ko takk ci weeru rajab ndeyu koor, te dëgg moom ci weeru rajab mu dal di ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba moom 18 at la moom Aminatu. Yonent bi Aminatu Abdoulaye moom am 20 at de. Bañ tëddee rek waaw mu dal di ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëmb na ko 9 weer ci rajab ba wasin ko ci weer wi ñu nekk muy weeru gàmmu dem. Weer wu jëkk ci la jëkk a gisee Adama. Adama ñëw ne ko maa ngi lay bégal, ëmb nga ki nga xam ne day mooy yonent bi nga xam ne moo gën ci yonent yi. Weeru ñaareel si su ñëw, ñetteel yonent Yàlla Idris, Nuun, Ibrahim, Ismail, Musa, Isa, Daawuda, ñoom ñëpp ku ci ne bégal ko ne ko maa ngi lay bégal ne yaay yaa ngi ëmb ki nga xam ne mooy sangab mboolem way jëkk way mujj de, te dina indi sariyaatu bi nga xam ne mooy folli mboolem sariyaatu yi de. Ci weeru juróom-ñeenteelam nag guddi gu jot bisaare dellu xeesaat de. Guddi gu jëkk Adama ñëw ba jot fa Nuhu ñëw ba ci guddi gi nga xam ne ci la matu. Fekk na ba yonent ba Aminatu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu am 2 weer ci biitam la Abdoulaye tukki Medina faatu ñu suul ko foofa ca Medina de. Ba muy dee nag, ba muy dem dénk na Aminatu ne ko yaa ngi ëmb sama doom, bés boo yëgee mat na nga dem yëgal ko sama baay Abdul Mutalib de. Aminatu ne mboolem li jigéen ñi biir bi yëg yëguma ci dara, du tàngat, du feebar, du biir bu rëy, du dara. Gis naa ne gisatuma mbërëg rek, noonu laa xamee ne biir laa. Ba benn bés ma xëy rek ay jigéen ñëw wër ma de, yoo xam ne ñu ngi gudd ba tolloog tandarma yi, ñu ngi rafet ba kenn mës a gis rafete ne ñoom, mel ni doomi Bani Abdul Mutalib. Mu ne ma ne leen yéen jigéen ñi fu ngeen jëm? Ñu ne ko dañoo ñëw fekkee si la de, da ngay wasin da nga woy njëkk woy mujj de, fu ngeen ma xamee? Kii ne ko man maay Mariama ndey Iisaa, kii ne ko man maay Asiyatu bintu Misaay mu jabari Firawna. Ñu ci des nag ay wóoru ni lañ de, ñëw nañ fekkale si la ndax yaa ngi wasin ki nga xam ne mooy sa nga woy njëkk woy mujj de. Alimatu Aminatu ne foofu laa ko jur rek tey day àndut ak dara ci tilim deret yi nga xam ne dana ànd ak ab liir, leer la ànd ak goo xam ne Safaaw bintu Xoof ndey Abdurahmaan ibn Xoof ci fekkee wasin nga te nettali ko na ne leer ga gën na ànd ak yonent ba muy juddu, na ne seen na ca taaxi Hirata, seen na ca taaxi Kisra, seen na ca taaxi Room ci réewi tubaab ba de, ngir leer rek. Nag ba def yonent juddu nag sallallahu alayhi wa sallam, doom buy juddu deret lay àndat, moom àndul ak deret, leer la àndat. Doom bu juddoo dafay boppam lay jiital, yonent ay tànkam lay jiital cëppeelu. Doom bu juddoo cëppeelu rek dafay dee, waaye yonent moom ay tànkam lay jiital cëppeelu. Doom bu juddoo dafay jooy, yonent moom ba mu juddoo lu mu njëkk a wax allahu akbar, allahu akbar, allahumma rafiqal ala, daal di sujjóotal boromam mel ni waaju mag joo xam ne dafa xam Yàlla na muy sujjóotee, noonu la yonent sujjóote ca saasam juddoo de. Ba mu dikkee tisooli, ba mu tisooli sant Yàlla, ba mu sant Yàlla malaaka yi ndokkeel ko de. Xoolul dara nag ci mbindeef yi lu mooy asamaan, ndax boo séeri ne lu tax mu xool asamaan, koo xam ne dangaa fasoo kawe sa bët du xool lu tuuti mukk. Moo tax ba yonent ba mu juddoo xoolul lu mooy asamaan ci gën a kawe ci mbindeef yi nga xam ne moom la ñuy gis rek, ci gën a kawe ci mbindeef yi nga xam ne moom la ñuy gis rek. Ba yonent juddoo nag sallallahu alayhi wa sallam ca Makka, Abdul Mutalib ma nga doon wër Kaaba ga di ñaanal Yàlla Aminatu pour mu wasin ci jàmm. Noonu lu ko xam ne Aminatu wasin na mooy Kaaba gi jàng jëm ci ndeyjoor, jàng jëm ci càmmooy, daldi sujjóot Sikki di fecc moom kaaba gi naa wulida Muhammadin wa rabbil bayt, jud nañ Muhammad géñ naa ci borom néeg bi de, di def toj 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 moom kaaba gi am na ñetti fan Yàlla dalut, waaw di fecc rek ngir mbëgg de. Na ko def ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam, Ali Aminatu na ne ma gis rek aw niir bu ñëw tiim sama néeg, maa ngi dégg coow ay xoolul dara nag ci mbindeef yi lu mooy asamaan. Ndax boo seeri ne lu tax mu xool asamaan, koo xam ne dangaa fa soo kawe sa bët du xool lu tuuti mukk. Moo tax ba yonent ba mu juddoo xoolul lu mooy asamaan ci gën a kawe ci mbindeef yi nga xam ne moom la ñuy gis rek. Ba yonent juddoo nag sallallahu alayhi wa sallam ca Makka, Abdul Mutalib ma nga doon wër Kaaba ga di ñaanal Yàlla Aminatu pour mu wasin ci jàmm. Noonu lu ko xamal ne Aminatu wasin na mooy Kaaba gi jàng jëm ci ndeyjoor, jàng jëm ci càmmooy, daal di sujjóot si di fecc moom Kaaba gi naa wulida Muhammadin wa rabbil bayt, jud nañ Muhammad géñ naa ci borom néeg bi de, di def toj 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 moom Kaaba gi am na ñetti fan Yàlla dalut, waaw di fecc rek ngir mbëgg de. Na ko def ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam, Ali Aminatu na ne ma gis rek aw niir bu ñëw tiim sama néeg, maa ngi dégg coow ay góor ñuy wax, maanaam malaaka yi wax yu mel ni ay góor, ñu dal ne cëpp wàcc dal di wër néeg bi de, dal di ñëw wër niir bi, dal di ko fab ne sàng leen ko, ñu sàng ko benn sarbet bu sooy bu wert, ñu sàng ko ba dara feeñu ci moom. Ñu ne wër leen ak moom jéeri ji ndax mu saxal gàncax, wër leen ak moom géej gi ndax bu xeetam suux, waaw ci géej gi, wër leen ak moom asamaan si ndax mu tabe ci taw de. Mu ne ñu dem ak xale ba, mu ne est-ce que Bani Abdul Mutalib ak a saggan, man de jural naa leen doom joo xam ne doom ju rafet ni moom mës na juddu, waaye daal sàggan nañ rek ba yóbbu nañ ko de. Mu ne fi mu ñu dellu seeg moom rek sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ko sàggane, ñu ngi gëm ñetti caabi, ñu ne wallaay Muhammad tey na caabi àddina yëpp de sallallahu alayhi wa sallam. Ba juddoo ñetti drapeau samp na, waaw Makka yëpp a ngi janoog moom, benn ca penku, benn ci digg Kaaba bi, benn ci sow bi rek. Waaw ba yonent juddoo, waaw daa bay ci Quraysh yëpp wax nañ, ñëpp dégg seen làkk naa judd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp war nañ ko ndokkeel. Ba yonent juddoo sallallahu alayhi wa sallam dégg nañ haatif foo toll rek dégg baat bi wax na judd nañ yonent Yàlla Muhammad te mooy sa nga way jëkk way mujj de. Ci juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam ci la nguuru néegu Kisra, nguuru Kisra ca Baxdaad ca la toj fukki toj toj ak ñenant rek, fukki tuur ak ñenant rek ca taax ma noonu la doxee yàqu ba léegi kenn dëkkatu ca. Te taax mooma amoon na junne at, buur bu falu ca ngay dëkk ak sa junne jabar ak sa junne taara ak sa junne bëkk neen ak sa junne nduugaande, te dara mosu ci am mejj de. Waaye kere ba yonent juddoo te yonent nga ca Makka sore ko doxam ñaari weer, dafa ne tàcc toj fukki toj toj ak ñenant de. Ba yonent juddoo ca la safaraw Faris fay. Faris nguur lañ koo xam ne safara doon seen Yàlla, taal nañ seen safara rek lépp junne at mës da fay benn bés, moom lañ daa jaamu ndax lim leer rek. Waaye daal ba yonent juddoo la safara sa fay gamaj ba mel ni ndox fa taawoon de. Ca la bu retu saawa ak ñiita seen dex ga nga xam ne ca lañ daa roote de. Ca la moo bisaan génte géntam ga ne ñëw ne Kisra, man de dama gént gént gu ma jaaxal, man de dama jëf ay fasi yaaram di dugg ci biir réew Faris, te ñu ngi wax Muhammad ay gëlëm yu cëmb te jàll nañ dij la te sasaaroo ci réew yi Iraq de. Abdul buur ba nag dal di jaaxle, dal di dajale nit ñi de. Mi ngi amoon jaraafam ji muy wax Abdul Masih, mu ne Abdul Masih, léegi dama bëgg nga waxal ma xamkat yépp ne leen dama am lu ma jaaxal te ma bëgg ku ma ko tontu. Waaw, te bëgguma kenn laaj ma li ma jaaxal lan la soog maa tontu, dama bëgg rek ku ma wax li ma jaaxal ak li nga xam ne mooy tontu li rek. Ñu ne ko loolu kenn mënu ko tey ci àddina lu mooy satiw ca saam wala sa xiiru saayra sa de. Naa ko def. Mu ne Abdul Masih dal di takk dem fekki satiw de, mu war dem fekki satiw. Satiw bu xaabale woon boo xam ne gudd na fan lool, Dina yonent ci woyam lu bari daana aji Makka at mu nekk dañ koy yenu, dañ koy taxañ ba mel ni coupé rek ñu yenu ko. Waaw, li ko dale ci boppam bi ba ci wewu tànkam, waaw, kaangam boppam mi rek moo ci yàq. Waaw, li ko dale ci boppam bi ba ci wewu tànkam, waaw, sëddi ak ngartam gi rek moo ci sëddi de. Li ci addina lépp wax na leen ko, wax na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ko ay yoon yoon buñ dajaa ci aj gi mu ne leen ab yonent dina ñëw, gis ngeen yaaram te ñu xeet yi ñëw ci gën a réer, danañ benn yonent dina ñëw dana tasaare xam-xam ci yéen ba nga xam ne yaaram dinañ mujj raw ci xeet yépp ci xam-xam. Yonent boobu na ngeen ko topp de, man sama fekkoon jamonoom danaa ko topp. Ba yonent juddoo nag Abdul Masih ñëw fekk sattiyu fekk bu ñu xopp xoppi dee am ba xar-xarle, mu nuyu ko fayu ko, mu tagg ko ci xasida, mu xisi ne Abdul Masih, ne Abdul Masih moo ñëw ala jamalin musi, mi ngi war gëlëm gu gaaw, aqbala ila sati, mi ngi jublu ci sati, waqad aw fa ala dari, te satiw moom mu nga sopp bàmmeelam te lay ñibbi àlaaxira de. Ne ko arsalaka maliku Saasaan, ne ko buuru Kisra moo la yónni lim ci xaase iwaan, ndax iwaanu Kisra bi nga xam ne moo toj waxu moo di niiraan, ne ko lu uru yàlla moo bisaan yooyu moo la jàppaloo de. Waaye Abdul Masih ñu ne xaay boo xam ne sa tiiwu joteewut ak saam dara, saam joteewut ak sa tiiwu dara, lépp luy dikk na dikk na ba noppi. Waaye nag fukki buur ak ñenant des na ci Faris, seen nguur dal di jeex, luy dikk na dikk na ba noppi dal di dee. Masih waaw Kisra ano Sirwaana nett li ko li nga xam ne moom la sa tiiwu wax. Waaw, mu ne ah ba bàyyee fukki buur ak ñenant bi jeex ci ñun, kooku ma ay mbir yu bari dana fi xew loolu man duma ko fekke de. Waaw, waaye mu cuujalee fukki at ya ba muy jeexat fukki buur ya jeex nañ de, ñeent ñi ñoo tolli ba ci yes sa jur de, yes sa jur de moo ci mujj ki nga xam ne ci jamono si dina Omar lañ toj Kisra rey ko. Sallallahu alayhi wa sallam jàpp doomam yu jigéen de indi leen jëm ndëppam la ak laxasaayam nga ak lépp ñu solal ko Suraaxata ibnu Maalik al-Mudliji nag ko yonent waxe woon sallallahu alayhi wa sallam ba koy jéem a dab ba muy génn gàddaay de. Noonu la yonent juddoo sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci Makka at ma yonent juddoo atam d'accord la boo xam ne ñëpp yëg nañ d'accord. Ba yonent juddoo naataange ji dal di waaw matale di jaar ci yëpp ba nga xam ne kenn jàmm jàngate du d'accord de naa ko def. Ba yonent juddoo benn doom bu jigéen judduwut ci Makka atam jigéen gi wasin rek góor la juddu de. Guddi la yonent juddoo itam nit ñi seetlu nañ ne ba yonent génne ci biiram ndeyam rek leer la àndal doo xam ne kër gu ci Makka rek waaw morso leer wala na dal fa de. Foo xam ne leer daloon na fa rek saaba génn na fa rek ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam nampal ko nag, yaayam nampal na fa ay fan. Yonent ku bëgg arfaan la woon, nanguwut gaaf waaye nangu na arfaan. Aminatu aji hóolu lay firi ba ko yaayam nampale te tudde Aminatu ci la arfaane am na ci firi kóllëre de. Gannaaw ga Suwaybatu nampal na ko. Suwaybatu jaamo Abu Lahab la woon de, boo xam ne ba yonent yi juddu fekk na ko. Ba yonent juddoo rek mu daw ñëw si ci Abu Lahab ne ko ay Aminatu wasin na. Mu ne ko lu ma am? Mu ne ko doom ji góor. Mu ne ko banaa la Yàlla de ngir kontaan. Moom Abu Lahab, moom Abu Lahab moom nga xam ne kiiru dundam yépp noonu yonent ak xeex ak moom ak jéem a yàq mbiram mooy liggéeyam. Gis nañ ko ci àllaaxira ci mbir ma gën a ñaaw, waaye nga ne guddi àddina gu nekk Yàlla dina ko génne ci safara. Waaw, mu nekk ci noflaay ba guddi àddina gi wéy ndax dëgg jëm dëggoon waaw ci juddu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ba goral waaw jaamam bi ñuy wax sooy ba de. Mu ne su fekkee ni noonam yonent bi nga xam ne mooy noonam bi gën a màgg ak lim ko lor yëpp dee ci kéefër, dégg gum dégg ci gàmmo juddu yonent bi moo ko may guddi gàmmo gu nekk ñu génne ko ci mbugal. Loo xam ci mbidam boog jullit boo xam ne moom gëm na Yàlla gëm na yonent, waaw dégg ci guddi gi rek ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla mën na ko jamay waaw lu bari def. Sooy batu moomu itam nampal na yonent, yonent tawit ci saabu ji firi wala Yàlla def. Gannaaw ga Alimatu ñëw, Alimatu Saadiya ñëw nampal ci ko de, moom it waaw mu tawit ci ilmu ji firi ak xel mu sell ak ilmu ji firi lewet. Alimatu Saadiya Taayif la dëkk.
Makka dëkk la boo xam ne dëkk bu tàng la te bëri ay mbas ak i xopp ba ñu fa am doole ñëpp suñ ko jaamaa doom dañ koy yóbbu Taayif nampal lu ko fa, waaw di fay ñu la ko nampalal foofa. Ba nga xamee ne loolu nekk na aada ba waa Taayif bés bu set dañuy ñëw Makka di wër di wut ay doom yu juddu ñu jël leen pour yóbbu nampal leen de. Keroog ba yonent bi juddoo fukki jigéen war nañ Taayif ñëw Makka di wut doom yi nampal de. Bañ agsee ñoom ñëpp jaar nañ ci Aminatu. Mu ne man day maa ngi doom, waaye daal doom ju baayam dee. Ba mu tolloo ci 2 weer ci biiram ndeyam day booba la baayam dee. Ah, ñu ne ñun day bëgguñ jooju doom, ñun doom ju baayam di dund moom lañ bëgg def, suñ ko nampalee baayam di ñu fay, waaye di ñu buñaade. Waaye doom yoo xam ne baayam dee na, ku ko nampal soo amee sa pay, sa pay rek ngay am de. Ñëpp bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël yeneen doom yi juróom-ñeent ñi àndoon ak Alimatu Saadiya yëpp, ku ci ne jël doom. Alimatu itam ne daal rus naa ànd ak moromam. Ñoom ñëpp ku ne yóbbu doom yoo nampal, moom yóbbu dara rek day rey, dafay nangu doom ji daal, xanaa moo gën a àllam neen de. Daal di ñëw ne Aminatu, sa doom ji nga dégg naa am nga doom. Mu ne ko waaw, waaye doom ñu bañ la de, ndax daal baayam dafa dee ba ma amee 2 weer ci biiram ndayam de. Mu ne ko jox ma ko. Mu ne ko demal, ma ngi ci néeg ba di nelaw. Alimatu ñëw sàngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fekk daw ñëw ci Aminatu, ne ko ñëwal xeyal ma sa doom ji, man de bi gone ñëw ma ko xee. Aminatu ñëw daldi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu xeewoo muñ rek, Alimatu gis leer génne ci gémmiñu yonent bi ba jokk ci asamaan de. Mu daldi yëpp yonent bi nag daldi ko nampal, kontaan lool, jox ko wenam la yoram, nampal ko, nampal ko, mu namp boobu ween ba mu jeex, mu walbati jox ko wenn càmmoñam. Yonent bi bañ de, mu nampal nampal mu bañ. Mu ngay jàngale maandu xaat sallallahu alayhi wa sallam. Bone na ne ñaari doom la amee di leen nampal, kon bi mu nampee moom wenn ween wi, li ci des moroomam maa ko moom de, moo tax waaw mu bañ ko namp de. Sallallahu alayhi wa sallam na ko def. Alimatu daldi laltaayal waaw yonent bi ci gëléemam gu làpp gi mu waroon, wala mbaam wajanu mbaam sax wu làpp moom la waroon ba mën da jote, moo tax ñu jël doom yi am bàyyi mu soog a agsi. Gëléem gi daldi suur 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 xaat ci taxawaay ba raw xel. Xenaat bi daldi rëy ba nga xam ne ñu xam ne xenaat bi soow bi ci, ñu daldi natt rek, ñu ratt rek mu génneem soow naa ko def. Alimatu daldi xuuf yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, gëlëm nga cal jey dem jot gëlëm yi nga xam ne rawoon nañ ko ba jiitu leen de. Ñu naa ko kaw dee Alimatu, yow ci suba mën laa jote, ci ngoon kenn mën laa jot. Mu ne man day mbindee mii ma amee li ma Yàlla jot loo daal mooy mbindee mu barke la fe. Ñu ne ko da yaa ngi xeeñ ngëtt goo xam ne kenn mës da xeeñ ngëtt gu ni mel de. Fekk xet ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba Alimatu ak see Taayif rek, Taayif yépp na ana ko tuur gëtt gi de. Noo ko def. Alimatu gëlëmam nga dem jaxasoo gëlëm yi ci def, ñoom ñëpp ñu suur, ñoom ñëpp ñu am soow de. Boo rat rek mu génne soow, bu jur ak bu jur ñoo ci yem de. Alimatu naa jëkkëram, wallaay mbindeef mii ma jële Makka, Yàlla xamaluma lu may mbindeef la moo xam ne mu bari barke la de. Mu am ko nag di ko nampal nag sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne am na 2 at, mu ñëw indi delloo si ko yaayam ne ko mën naa fer. Yonent na sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon nag màgge bokkut ak ni xale yi màgge de, ndax ci yaari weeram ci la raam. Doom dana dem ba waaw am ay weer soog a mën a raam, 5 weer, 6, 7. Yonent ci 2 weeram la raam, 4 weer ci la jéem dox, 5 weer mën naa dox sallallahu alayhi wa sallam. Ci 7 weeram ci la jéem wax, 9 weeram ci la gën a fasaa képp kuy lakk yaaram. Waaw, na ne maa gën a fasaa képp kuy wax yaaram. Waaw, ndax maa ngi judd ci Quraysh, namp ci Bani Israël de. Loolu ci 9 weeram de. 10 weer muy ànd ak gone di sàmmi de. 10 weer muy sànni njum, bu ñu sampee njum ne ku mën a sànni kat mu dem ca, bu sànni rek mu dem ca de. Te boobu 10 weer ca tool de sallallahu alayhi wa sallam. Yaa na xale yi itam di sàmmi de. Ba Ñaari weeram, ñaari atam nag ak ñaari weer ci la ànd ak xale yi sàmmi. Bañ demee malaaka ya soppeeku ay till ñëw xoqatal xale yi, ñoom ñu daw, ñu dal di jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko gisee mel na malaaka mi ne morom mi a huwa huwa, mu ne huwa huwa, a huwa huwa, mu ne huwa huwa, ndax moom la, ñu ne moom la. Naa ko def, ñu daal di ko jàpp Jibril ak Mikaayil, ñu daal di ko tëral. Bañ ko tëralee daal di xotti, mu ne ma gis Jibril julleeg mbaggam rek xottee ko li ko dala ci saatu si xolam si ba ci jullox bi dal di ubbeeku de. Nit ku nekk lumba ngi ci xolam boo xam ne dafa ñuul, lumba woowu mooy cetu seytaane ci doomu aadama ji nag. Bu la seytaane bëggee def loolu bon fi lay jaar. Tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama ju mat la, su lumba woowu amutoon ci moom bon mel ni doomu aadama ju manqué la. Moo tax judduwaale na lumb woowu, waaye ñu xotti ko nag dindi ko de, moo tax waaw loru ko de. Moo tax mu yonent ne ku nekk am nga seytaane soo xam ne dana la sant lu bon, waaw ak malaaka mu lay sant lu baax. Lu ñu ne ko ba yow sax, mu ne ba man sax, waaye man Yàlla dimbali na ma ci sama seytaane, waaw ba mucc naa ci moom, wala ba tuub na sax, waaw ci beneen riwaaya bi de malaaka dafa mujj tuub du ko sant lu may lu baax de. Ba loolu amee nag ñu dindi lu mu woowu sànni, dal di raxas xol ba, dal di ko feesal ak leer ak xam-xam yi sumatoo xam-xam lu jëriñ. Waaw Jibril dellu ko tëjaat xol ba mel na meloon de. Naa ko def gone Taayif yi dal di ñëw ci Halimatu Saadiya ne ko ay till dàq nañu, ñun daw nañ raw nañ, waaye suñ mbokkam Quraysh moom rey nañ ko de. Naa ko def Halimatu daal di ne bu kenn amati jàmm nag, daal di ànd ak jëkkatamam, waaw gàddam yëpp ñuy wër ba tase Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw xar kanam baa ngi soppeeku de. Waaw noo ko def Halimatu daal di ko fab, waaw daal di ko tungoom ne ko loo gis, mu ne ko dara, foo nekkoon, mu ne fenn, lu xew, mu ne dara. Halimatu nag ne aha kii nag jinne koy bëgg a jàpp, naa ko delloo, wala dama doon nampal rek te fer na, bu ma ciy toor fekk naa ko delloo yaayam de. Daal di ñëw delloo si ko yaayam. Yaayam ne ko lu tax nga delloo si ko te yow nga xeroon ci nekk ak moom, waaw bëggul a sago moom. Mu ne ko rek fer namp lañ waxante woon, fer na rek sa dooma góor. Waaw mu ne ko dama wax lu tax, mu wax mu ko wax dëgg nag, ne ko daal dama ragal ne daal sa doom ji dafay bëgg a dof ndax gis naa nangam ak nangam ak nangam. Mu ne ko ngaa ragal ci moom ndof, sama doom ji du dof mukk laa dina, sama doom ji Yàlla du ko toroxal de. Waaw naa ko def nag mu yaayam amee ko nag ba yaayam amee 4 at la yaayam génn àddina, ba yonent amee 4 at la yaayam génn àddina. Waaw Abdul Mutalib amee ko nag ba mu amee 9 at Abdul Mutalib itam génn àddina. Boobu la ko Abu Talib baayam bu ndaw amee nag. Abu Talib nag moo ko yar ba ni ko Yàlla yónni. Waaw mu dox digganteem ak Quraysh, lu nekk def na ko, daj na ko ci waaw wattu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bañ noonu la agsi ci moom de. Noonu de yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam. Waaw juddoom at mu bés bu jëkk ci juddoom ci la néew nguur ak nguuru Kisra toj. Ci 4 atam la yaayam génn àdduna, ci 9 atam la Abdul Mutalib génn àddina, ci 12 atam ci la ko Abu Talib doon jéem a yóbbu Saam. Bahira gis ko ne ko kii kenn du tukkee moom, yow ak ñooñaan lañ te xam nañ ne mooy yonent bi des ci àddina de. Waaw wàññeeku ak moom, mu wàññeeku ak moom ci 12 atam. Ci 17 atam fekke ne it ful fa dóor, te ful fa dóor mooy góor ñu daje woon ne gépp tooñ guñ defati ci Makka rek ñun nañ ko dindi. Yonent boobu la muy xale yëpp ñëw na bokk ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw ba ma amee 25 at nag ci la see Xadijatu bintu Xuwaylid gannaaw bu mu ko teratalee, waaw ba ñëw mu fay ko de, mu takk ko de, mu nekk jabaram. Booba Xadijatu am na 40 at. Waaw yonent moom am 25 at, waaye terewut jigéenu Quraysh bu amee 40 at dootu am doom, waaye terewut Xadijatu moo jur. Waaw doomi yonent bi yëpp du mooy Ibrahima. Waaw Xadijatu moo jur Xaasim mooy taaw bi yonent bu góor. Ci 15 atam ak juróom, ci 10 weeram ak juróom-ñaar la dee. Moo jur itam Abdoulaye. Abdoulaye moom la ñuy wax Tayib, moom la ñuy wax Tahir de. Tayib ak Tahir yaari tur la yoo xam ne kenn nit la. Waaw moo tax ko yu bëri di ci juum def ko ñaari doom. Waaw defe ne yonent am na juróom-ñetti doom, fekk yonent dëgg-dëgg juróom-ñaari doom rek la am, ñetti góor ak ñeent ñu jigéen de. Doomam bu góor bu ñetteel Moom Saara ma ko jur. Mariyatul Qibtiya, Mariyatu jëleer la boo xam ne mu Qawqis moo ko hadiyaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent def keroog ba Ibrahima juddoo la yonent ne goreel na yaayam de, fa la xate feneen doxe ba tey. Waaw, jëbeer su juddoo ci sangam rek, waaw, daal nay gore rek ba de. Yonent ne doomam goreel na ko de. Doomu Taara waxuma sax gor la, waaye goreel na yaayam de. Te ñu bari ci tànne fi lañ de. Fuqahaa sabati Salim ibn Ubaydillah doomu Sidina Umar ibn Xattaab, Abdoulaye ibn Ubayd ak Zeynul Abidin ak doomu Seydina Ali ibn Abi Talib, ñoom ñooy tànne ci saxaaba yi. Waaw, te ñoom ñëpp waaw ay doomi jëbeer lañ de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mas na am benn waay bu réew doon bind Hajjaaj ibn Yuusuf. Waaw, bind benn sëtam yonent boo xam ne doomu taara la. Li ma jur waaw ba ca Awa su taxutoon ak Hajara nday Ismaayila ma ne jàmm su ma judde, yow nag doomu taara rek nga def. Kooka tontu ko ne ko sa tiitar boobu nga tiitaru wat nga ko ba ci kaw doomu Ibrahima, wat nga ko ci kaw Ibrahima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom doomu taara la. Te itam Hajara moom nga wax ne bu taxutoon ak moom nga mën a wax ne jàmm su laa jut, su taxutoon ak Hajara ngay benn xaj rek ci xaj yi de. Hajara moo jur Ismaayila, Ismaayila moo jur arab yëpp, moo jur yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñoom ñëpp Hajara mooy seen maam de. Moom bu yonent net ne Ibrahima ba nga xamee ne Yàlla def na mu dem Misra, te buuru Misra ba bëgg a sàkku Saarata te mën daa àgg ci moom, mu may ko Hajara ab jaamam, mu ñëw jox ko hadiya yonent Yàlla Ibrahima, mu def ko Saara moo jur Ismaayila. Bu ko yonent nettali ne kooku mooy seen maam kat, mooy seen yaay. Yéen arab yi ci deru naa yéenay doomi asamaan. Waaw, Saara boobu moo leen jur de. Ibrahima itam Mariyatul Qibtiyatu moo ko jur. Waxuma sax ne waaw Saara la, waaye africain yi la, Misra la dëkk de. Waaw, Misra la jóg, mën a ñu yonent seet nañu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Ibrahima yaayam ci Afrique la bokk de sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahima moom keroog dee yonent na ne bu Ibrahima dundoon dana nekk ak yonent ci yonent yi de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent doomam yu góor yëpp, muy Qaasim, muy Abdullahi, muy Ibrahima, ñoom ñëpp ku ci ne ci fukki weeram ak juróom-ñaar rek ci la génn àddina. Waaw, ndax Yàlla na ne maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi wa xaatimu nabiyyiina. Te doom mboolem baayam bala su fekkoon ni doomi yonent yi géwantoon nañ rek fokk am ci ko doon yonent bu dul ñëpp itam. Waaw, ndaxte Yàlla wax na ci Alxuraan zurriyatan ba'duhaa min ba'd, ay doom ñenn ñaa ngi bàyyi ko ci ñenn ñi rek. Foo fekk yonent yi, yonent yi leen jut. Foo fekk wali yi, wali yi leen jut. Foo fekk ulamaa yi, ulamaa yi leen jut. Foo fekk sëriñ si, sëriñ si leen jut. Lu mooy nag lu gaar, lu gaar nag dana am. Waaw, waaye du lu bari. Yéefar mën naa jut ab yonent sax, mën naa jut jullit, waaye fekk na lu gaar a gaar rek. Yéef jullit itam mën naa jut yéefar, waaye lu gaar la rek. Waaye su fekkee ni aada Yàlla rek la, mooy waaw jullit ñi ñooy jut jullit ñi, xéefar yi ñooy jut xéefar yi, wali yi ñooy jut wali yi, ulamaa yi ñooy jut ulamaa yi, sëriñ si ñooy jut sëriñ si, yonent yi ñooy jut yonent yi la. Moo tax ba yonent amul doom bu góor bu màgg de, ndax su doom yi màggoon rek ab yonent am gannaawam, te loolu mënul nekk. Ba nga xamee nag ne doom yooyu yonent jut na leen ci Xadijatu muy góor, jut na ci moom itam Zeynabu mooy taawam bu jigéen, jut na ci moom itam Ruqayatu ak Ummu Kulsum ak Fatimatu ki nga xam ne mooy sangam jigéen ñi de, ñu ñëpp Xadijatu moo leen jut. Waaw, radiyallahu anha. Ibrahima nag Mariyatu moo ko jut. Ay Zeynabu yonent may ko Aasi Ibnu Waayil. Ba nga xamee ne xare Badar jàpp nañu Aasi Ibnu Waayil, yonent digle na nañ ko rey, ndax fa bokk ci ñi daal lor yonent bi torop, te loroon nañ Zeynabu bee waaw xaaye ko gàddaay, waaw lor ko bee bii dem yàqu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko rey. Bam ne nañ ko rey, Zeynabu dégg ko dal di ñëw ba yonent julli tisbaar rek mu taxaw ci buntu jàkka ja xaaju ne musal naa Aasi Ibnu Waayil kat bu ko kenn rey. Yonent sëlmal na lu ma dégg. Ñu ne ko li nga dégg lañ dégg ñun ñëpp. Ne woon nañ ko rey. Seynabu sa doom ne kenn du ko rey de. Loo ci wax? Ah, mu ne ku yées Seynabu ci jullit ñi sax ku musal nga mucc sa katuma Seynabu, kon nag kenn dootu ko rey de.
Waaye nag dem leen ne ko du fa jóg mukk te jotul boppam ci 40 dollar de. Mu de ñëw ne ko yonent ne bàyyi nañu rey gi, waaye daal doo fi jóg mukk nag te jotuloo sa bopp ci 40 dollar de. Mu yónnee ca Seynabu ne ko sa baay may laaj ngir 40 dollar, mu dindi ca xam may ko de. Mu ne bon nag ngeen baal ko ak jar-jaramam te delloo ko ak xam ne sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ne leen ko na fase Seynabu nag dootu sëy ak moom. Asi daal di ñibbi, bu nanguwut a jébbalu daal na fase Seynabu de. Asi ne moom jébbalu daal di ñibbi Makka. Ba mu ñibbee Makka nag fay ay botam, toppatoo affaire am yëpp, wala leen yi fasante wax yëpp mu réglé ko. Dellu si aat nag jébbalu. Mais booba la bëggoon a jébbalu, waaye bon dañuy wax ne dafa huruj, moo tax rek mu bañ a jébbalu de. Léegi nag ñëw na jébbalu jébbal gu wét, yonent delloo ko jabaram de Seynabu. Seynabu moom moo jur Ali ibn Abil Aas, moo jur Umaamatu de, sëtam yonent bi nga xam ne yonent daf ko soppoon ba nga xam ne buy julli daf koy tungoom. Waaw, bu taxawee tungoom ko di jàng baru ko, bu bëggee sujjóot teg ko ci suuf. Waaw, sujjóot buy siggi buy jógati dellu ko fa tungoom de sallallahu alayhi wa sallam. Asi moom la togg ci albaaw kera xare Makka, kera ba muy ubbi si Makka. Asi Ali ibn Abil Aas moom la yonent togg ci albaaw de, tañ laay bu ñuul sallallahu alayhi wa sallam dugg Makka de. Ñooñu ñooy njabooti yonent gi. Asi moomu yonent sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko. Benn bés Abu Jahl dafa labat Abu yonent Sidina Ali ibn Abi Talib dafa labat Jamilatu doomi Abi Jahl ne daf koy takk de. Ndey Fatimatu daal di ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñépp ne nañ sa doom bu jigéen mën daa mukk nga meral ko, sa doom bu jigéen lu mu mën a xewle digganteem ak jëkkëram, jëkkëram ngay faral. Waaye kat maa ngi lay xamal ne Ali ngi nii ma ngay takki léegi Jamilatu doomi Abi Jahl de. Yonent ne Jamilatu doomi Abi Jahl, mu ne ko waaw Ali yoon ko bëgg a takk de. Yonent daal di jóg rek jubal gàngu naa ga, daal di yegg ca kaw mimbar ba taxaw ne maa ngi gërëm Abul Aas sama goro. Abul Aas de sama goro la boo xam ne gërëm naa ko, lépp lu ma mas a wax def na ko, lépp lu ma mas a wóoluwanteeg man matal na ko de. Waaw, rafet na sama rafetal na kandaale digganteem ak sama doom, maa ngi koy gërëm. Waaye ki ci def mooy Sidina Ali di ne mi ngi labat doomi noona bi Yàlla. Wallahi doomi noona bi Yàlla du boole doomi yonent Yàlla mukk ci kër de, duy wujje mukk de. Su fekkee Ali dogu na ci ne dana takk Jamilatu doomi Abi Jahl daal na fase doomi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Googu ngoro daal di tas sallallahu alayhi wa sallam. Ruqayyatu mu may ko Sidina Usmaan ibn Affan mu dee, mu may ko Ummul Kulsum moom itam mu dee, ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci doom. Fatimatu mu may ko Sidina Ali ibn Abi Talib ci xisa bu gudd, moo jur Hasan ak Useynu ak Muhsin ak doom Ummul Kulsum mi nga xam ne may nañ ko Sidina Umar ibn Xattab radiyallahu anhu. Gannaaw boo xamee ne nekk na buuru jullit ne man daal jàng naa yonent na ne askan gu nekk dana dog wala goronte gu nekk dana dog pencam Yàlla, lu mooy askanante ci Yàlla ak yonent ak goronte ci Yàlla ak yonent. Man nag bëgg naa am daal goronte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne Sidina Ali na ko may Ummu Kulsum. Ummu Kulsum booba xale bu tuuti la. Sidina Ali ñëw ne Ummu Kulsum fa pañe def ca tàndarma na Babakar defoon ba mu bëggee may yonent Ndey Aysa def ca tàndarma xen ko Ummu Kulsum ne ko demal nga ziyaara ji buurab jullit yi Omar ibn Xattaab. Soo demee ne ko sama baay na ne hadiya saa ngi de, su fekkee ne ko tuuti na de, waaye su fekkee gërëm loo na la rek ñaan na la de. Bàyyi bu waxee loolu ci doom bu jigéen rek loolu takk na tey. Bàyyi bu ne may naa la rek am nga jabar. Naa ko def Ummu Kulsum ñëw nuyu Sidina Omar taaj tàndarma ji ne ko sama baay nuyu na la Ali ibn Abi Talib ne hadiya sango su fekkee gërëm loo na la rek ñaan na la de. Sidina Omar tikk ko ci loxo mu fit kër ci ku bee dal ba ne ko yaay góor gu xiis ci àddina, wallaay su taxutu na li ngay buuru julli kon tey ma damm sa bakkan bi de, lu tax ngay téye sama loxo te duuma sa jabar. Dal di ñëw ci baayam ne ko yónni nga ma ci góor gu bon. Waaw, mu ne ko déedéet dee wallaay kookoy sa jëkkër rek déedéet. Fekk na baat yi mu jotal Omar defe ne ndax tàndarma ji lañ namm, fekk na boobu moom lañ ci namm de, maye nañ ko ba noppi tey bu leen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la yonent defoon itam ak Seydina ak Ndey Aysatu ba ko ba yonent labatee Ndey Aysatu ci Seydina Abubakar, daf ko ne du sa doomu mbokk la, kenn mën naa denc doomu mbokkam. Mu ne ko sama mbokk nga ci lislaam, waaye sa doom xalaal na ci man de. Ah, mu ne ko su ma demee xebal ko, soo ko gisee daal di xebal Ndey Aysatu boobu 6 at la am. Waaw, xen ko pañe tàndarma ne ko demal ci yonent bi ne ko hadiya saa ngoog, su ko gëdëm looxee rek ñaan na ko de. Ba mu yonent ne ko yàlla na Yàlla barkeel, yàlla yàlla def barke ci yow, tikk ko ci loxo. Moom it mu fi tey bu ñëw ne Seydina Abubakar yónni nga ma ci góor gu bon, mi ngi ma tikkata du ma jabaram de. Mu ne ko kooku sa jëkkër de. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina.